Muy Lima Iskin, sëñ Fallou, ñëpp, képp koo xam ne daal Waaw, yaa ngi ci guddi yoo xam ne lëndëmagul, maanaam bës setagul ci yow, Yàlla na bës set ci lu mu gën a gaawee.
Sëñ Fallou Fall, waaw.
Waaye Mbodja, tey damay dugg ci débat bu am solo, bu am solo, muy jeeg ji nga xamante ne maanaam jeeg ju bees ji, maanaam jeegu. Damay gis ne seet yu bees yi, seen seet day gaaw a ruus. Da ngay gis nit ñu takk ko même pas une semaine mu mel ni, te bu njëkk da nga daan gis ku ñu takk un mois pour nga teg ko bët sax du yomb. Mu ngi ci lëlu bi, mu ngi ci toog, maanaam mu ngi ci defar boppam, mu ngi ci ruy, mu ngi ci jege jëkkëram, mu ngi ci waxtaan bi, mu ngi ci lépp. Sëy, gérer sëy bi un mois bu dëgër, nit du ko teg bët, xanaa nga ñëw ci biir kër ga. Waaye léegi da nga gis ne, dama gis ne maanaam, te ñi koy wax dafa bari, fi nit di jeegoo ak fa muy génnee benn la, maanaam ni muy exposé dafa yomb. Est-ce que jigéen ñi ñu ngi maanaam ñu ngi consommé en tant que seet bu bees ni mu neexee, lëlu bi toog ñu lay toggal, di la ruyal, di la toppatoo? Est-ce que loolu maanaam lëlu boobu amati na ci jeeg ju bees yi, ak jeeg ju bees nan la war a taxawoo digganteem ak jëkkëram?
Xanaa xamoon ne loolu li tas sëy da cee bokk.
Lu tax sëy yi lan?
Di gën a tas sëy yi. Loolu da cee bokk.
Ah.
Ceet gu teel a jeex.
Seet bu ruus. Ah.
Ceet gu ruus. Jeex tàkk. Li tas sëy da cee bokk, jooma. Seet day lalu.
Dëgg la, dégg naa dëgg.
Seet day lalu, seet day tëddante.
Ah.
Waaw.
Maa ngi lay jox nopp bu baax bi defarwaat. Looloo waral ñu naan seet.
Jooma, yow seet boo seetal tey une semaine, seet ba teppatiku mel ni bayu ndëpp.
Ah. Moo ma jaaxal.
Amul. Jooma, seet day lëlu, seet day tëddante, seet day naan ruy, seet day naan tiir, seet day dàmp ba ñu dàmpaale sa fataay complet bii ba mu ne muut, ndax féppay métti.
Dëgg la.
Xanaa xamoon ne làkkat yi foofu la ñu gañee. Yaa mës a gis tukulóor bu ñu muur mu sëy, mu xëy di seetu?
Loolu dama ko seetlu, ñoom d'habitude maanaam dangay fay sax pour mën a gis seen seet. Dinañ am un mois wala bés bi dellu si dellu sewaat. Am na tukulóor bu ma ci doon waxtaanal, mu ne ma ñu nekk yéen bokkuñu de.
Tukulóor bañ nga génn sax day tax ba wàccee ci guddi gi, ñu jox la sa jëkkër ci guddi gi, ndax bañ nga génn.
Ah.
Waaw, bambara day lëlu. Ñaari ñoo fi gën a mën a yàq jigéen.
Bambara tamit.
Tëdd ak wasinu taaw.
Ak wasinu taaw.
Day yàq jigéen.
Wasinu taaw, waroo wasin rek génn.
Déedéet, tëdd dangaa wër di tëdd, jooma, sedd bii kan nam ma génn, ñu maye ma ma tëdd rek génn nii. Jooma, ceet ci nga daan tat foo góor, ci nga daan miine la góor sa bopp, di ko jox góor ci anam yi neex. Yàlla boo dajee góor gu yàqugul, xamagul jigéen, nga lëloog moom fu mu geesoo teg ci loxoom, ubbi tànk roof mu dugg.
Déggal loolu. Ay Mbodja, oh Mbodja, maa la ko ñaan. Say bët wawul mos tawaw, da nga wow bët, continuel yow.
Sama rabu saay saay yi ñëwaat.
Rabu saay saay yi dikkati na. Mbodja, sa rabu saay saay yi xaw ma kañ yaa koy assommé wala ma drogue ko mu de dinaa ko suusloo sa rabu saay saay. Non Mbodja, vas-y, continuel, yaa ngi wax lu am solo.
Jooma, seet da ngay lëlu, suñ la jëlee sa jëkkër ne fi wa ilaa nga am jëkkëru moodu moodu boo xam ne ñëw na tey uniquement pour yow kese. Kan nga jël si Mbooja Mbaay? Xamagul góor, kan moo koy xamal góor? Yow jël nga ko tey mu tëdd lëlool ak moom. Jooma, doom du jooy, kenn du la fat.
Loolu am na.
Foo tourné rek tëddal, jooma, foo tourné rek tëddal.
De ko ko jox rek.
Balaa moodu moodu bi ñibbi nga mokkuru ndox.
Ah, duma ko laal waay Mbodja.
Jooma, bu dee sa jëkkër tukkiwul, 6 heures na wàcc, jooma, nga lëlu.
Ah.
Jooma, boo jógee heure boobu 6 heures.
Waaw Mbodja, tamit 6 heures ba fajar tamit dina doy waar de.
Jooma, da ngay jóg préparé, lal sa dara bu weex tàll, ndax jamonoy ceet ndësëg mooy nekk sa biir néeg.
Waaw, ci ngay wàcc.
Ndësëg moo fay nekk.
Waaw Mbodja, loolu dinañ ci ñëw beneen émission. Nit ñi lu tax ñu taamu loolu?
Parce que da xaj na ci émission bi.
Xaj na.
Parce que ci ceet la, parce que suñ lay wàccee lal bi ñuy fekk noonu, xam nga seet dafa taamu bu ànd ak moo moroom mi rek day daanu ci lal bi, mën na ko damm. Loolu dong Loolu dong la ci mag ñu jub.
Dëgg la. Kon loolu ke Nangu naa.
Kese. Te suuf dafa bëri yërmande.
Dëgg la.
Moo tax ñuy suul. Boo wàccee matelas ci suuf, sa lal du damm, Booy jël sa jabar kenn du yëg kii jaag kacar kacar ga.
Kon sutura bi ak sauver matériel ba nga am bokk na ci li waral.
Lal moo fi dàq fen.
Lal kay. Lal de ku ko wax loo mu wax, ku ko wax loowul mu wax.
Lal dafa mën a fen.
Ku ko gis loo mu gis, ku ko gis loowul.
Moo tax nag Moo tax nag turbele boobu muy def Boo montee lal joomaa di sëy si ànd ak ay moroomam, ñu naan njëkk ko ci lal bi, bu ko njëkk ci lal bi, am na nu muy daanoo ci lal bi, lal bi day damm te baaxul ci seet.
Lal li muy gis ak li muy dégg. Li nga wax logique la, lu yenn maanaa nga wax.
Loolu tax mag ñi def ndësëng ni la wéeral sa lal ba sa jabar wàcc nga jël ko ci ndësëng li, ndax këtt këtt tëdd day damm lal.
Dëgg la.
Donc jabar ji mën naa gaañu ndax boo roofee genn mu xaacu wéqu.
Maa la ko wax.
Mën naa dóor boppam fenn mën naa dóor loxoom fenn mu rëq.
ak doole bi muy àndal lu leer.
Mën naa doon boppam ci lal bi mu damm, yooyu yëpp mën na koo gaañ.
Maa la wax lii. Te loolu taamu wuñ ko ndax moment boobu.
Bu dee ndësëng nag foo laal mu nooy.
Foo laal mu nooy.
Boo bérégoo wàcc mu raam fekk si la.
Lu leer, dégg naa dëgg. Dégg naa lu leer nañ. Walla bañ bi rek oh. Boo di sérieux waa tàkkamtiku bi pour lan ak siicu bi.
Waaw, saay saay.
Sarabu saay saay laa ko nga teel ma ko moo ja bàyyi wax naa la ko de. Wala ñu changé émission bi léegi ci waxi Yàlla. Continuer. Ah yow sax lakkale nga waaye yow moom nga nit ñi. Mbooja Mbooja li nga wax am na solo.
Yaa ngi dégg. Léegi nag bu la sa jëkkër jëlee ba pare jooma ba ñu lijjanti sër bi ba teg jooma lu ci des tegle ko.
Maa la ko wax.
Jooma contact direct boobu ngay bañ naan day metti moo lay dimbali. Soo xëyee suba teel, bu njëkk mag ñi la daan yëkkati sa bàjjan, bu xëy see ñëw dalay frotté bës la ndax sa tànk yi day metti, pooji ruyal la suppal la nga naan pare sanguwaat ñu diw la karité. Jooma 5 6 heures nga jóg fëgg sa néeg ba mu baax. Ci suñuy ceet de. Ci lañ moome woon suñu jëkkër ba léegi.
Waaw.
Ceet ci la la jëkkër góor di nobe ba faw. Ceet day neex jooma.
Ah waay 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 waay.
Yow amoo doom, yoroo dara.
Dëgg neex Yàlla.
Ñépp may nañ la temps, may nañ la battement, dangaa bees ci bëtu nit ñi pour ñu gis la. Lu ma la xam-xam tey su ma muuru woon fii day mel ni mosoo maa xam. Sama kanam gi da ngay bëgg ma muri ko bëgg a gis ma.
Lu leer nga wax.
Seet lu mu la jegee jege bu ko xasee ba muur barke Rasulullah da nga naan lu ma la xam-xam dama naan joomaa mii day mel ni mosuma laa xam parce que seet nga.
Daa ànd ak kumpa koo xam ne Yàlla koy def. Lu leer nga wax. Seet la. Seet tax borom ngénte ak borom mariage a yem.
Fun la teg.
Loo xam-xam nit ki day mel ni lu bees lañ la tegal.
Léegi nag fu la teg damay ñëw muri la pour xam la. Léegi loolu noonu soo ko nekkee ci kër gi lan mooy sa programme? Sangu, defar sa néeg, taal sa cuuraay, def sa ruy bu neex.
Maa la ko wax. Kese. Toggoo yàqoo.
Yaa ngi dégg, joxagul la njël doom jooyut jooma.
Jëkkër rek kay laaj.
Doo ràcc ko jox sa jëkkër ci
Ah kay maa nangu.
Jooma gën gii.
Waaye nag boobu moo boobu dina fekk gënn gi doon loo xam ne dina sottee yëf yi.
Moo tax nag dëbb bee tax mu gën gi di tax.
Dégguma li nga wax.
Dëbb bi moo tax gënn gi di tax rokkës.
C'est-à-dire que plus que ngay gën a def rek yëf yi di gën
Jooma gënn gu bees suñ ko jëndee dafay siiñ, dañuy jël gerte ni la dëbb ko ci, boo ko ci dëbbee di ko ci dëbb di ko ci dëbb di ko ci dëbb, e jooma di ko ci dëbb ah.
Ah waay waay waay.
Soo ko dëbbee di ko riital day dem ba gënn gi di tax bann.
Rek lu leer.
Noonu la góor di tiime jigéen di ko dëbb ci ceet di ko dëbb ba mu di tax bann.
Kon jigéen day tax neex.
Gaaw gis nga roode mi ngi basé wu ci sëy bu bari ci ceet. Soo sëyul doo teel a xam neex neex bi. Bu dee nag yaa ngi ceetu naan ruy couple sa jëkkër nopp la fu mu tourné fóon raay nampal léeg-léeg mu jabaxal.
Kon Coow kon da nga bëgg a wax ne débuté jar na lu ne moo dàq sax.
Barke Seydina Muhammad, jeeg bu ko échec munoo tee kenn. Ceet ci ngay naane yuuru góor.
Foofu boo ko ratee dee na.
Joom xale yi dañuy ceetoo man bëgguma ko.
Ay mbooja foofooy njëlbeen.
Seet da ngay lalu ñu lay namb. Soo nekkee ci kër gi nii bu ñu ba soxlaa dugg ci biir néeg bu yërndu ana mbooja fekk la nga tëdd sa waay tëdd sa wet. Moo tax góor ñi bu njëkk buñ la jëlaat daaw ñu poussé. Suñu liggéeyee 5 heures dañuy ñëw. Su ñëwee dañuy tëdd sa wet, buñ sangoo ba set tëdd sa wet, nga sangoo sa sëru rabal ñu sangu sa wet toog sangu boobu joomaa luux luux ju neex a nga fa.
Mbooja maa dégg ku ne ma man de benn affaire ma jaaxal man mi di jigéen sama seetu sama jëkkër a ko gën a bëgg.
Laa jaay baax barke Seydina Muhammad.
Foo ko fekk mu ngi bokk mu ngi muuru.
Jooma
Déggoo li ma la dawal loxo bi fu ne ma ne ko yow yërëmoo ma li ma wan.
xoolal nga ruy sa ruy bu neex def ko sa ñaari assiette yu baax.
Mbooja am na góor ñu bëgg lool nag.
Jooma xoolal def sa gloria def sa ñaari assiette yu baax jox ko bennam Vaisselle bu toog jël benn, ngeen toog sangu di naan. Su ngeen naanee ba seen yaram tàng, ngeen teg bool ya ne.
Jàkkaarloo.
Jooma raam làmbante bi mel ni tulleeg màlle. Muy neex ci yow nga delloo ndànk sa buntu buntum néeg seet kenn du ko yab. Lu kër gi rëy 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 bu delloo kenn du fa jaar.
Loolu dëgg la. Parce que dañ naan ñaan ñi moom ñu ngi seetu ba.
Te jooma foofu Yàlla da lay jox xeetu jongoma joo xam ni, xeetu jongoma joo xam ni jooma loo def sa jëkkër neex na ko.
Ndeysaan.
Moo tax léegi góor ñi gaawatuñoo nopp jabar. Moo tax góor ñi léegi ci gi danañu teel a soof parce que xale yi lalootuñu.
Lalootuñu.
Lalootuñu. Tukkulóor seetam doo ko gis mukk mu sëyi ba ci suba ko mu génn. Day lalu.
Mais Mbodja, question bi ma ci am mooy kii daf ne est-ce que dëggantaan jànq bu ñu may dëggantaan mu doon jànq dina seetu? Koo gis rek seetuwul wala seetam gaaw a ruus, kooku jànqam war nañ ko xool. Li mu waxit nga foog ne yenn wul maanaa.
Ankay. Mais xoolal, su may wax ci jànq la de.
Ah, li mu wax
Jànq laa wax de.
ah Jànq la de.
Mais soo nekkul jànq saw fit moo dul toog jooma.
Ah.
Xanaa xamoon ne jooma boo nekkul jànq loo am am fit parce que Seydina Muhammad sa xoolal sa fit dafay wàññeeku.
Boo nekkul jànq.
Waaw. Nga war a tëdd tey tam leer doo jànq. Amaalewu ko fit.
Déggoo ma la. Soo nekkee jànq sax sa fit du toog.
Te te léegi nag ma wax leen lenn.
Masuma la ba nga nekkulee jànq.
Dafa am xale yi may laaj ne ma tata, man ko mu ne ma dañ ne ñoom suñu toogee di tuur ndox jonkan ci suuf dañuy jël seetu
Waaw. Seetu.
teg ko ci suuf pour xool seen ndaw.
Loolu daa mën a ne. Xool sa ndaw di deret nekk ci biir wala?
Waaw.
Noo koy gisee?
Xale bi dani ma dañ ni ma il faut ma jël ndaw gi, man duma man jànq la tata, musuma xam góor, mais seetu biñ ni ma soo ko tegee ci suuf boo yëndoo seetu bi di nga gis sa ndaw ci biir.
Waaw.
Def naa ko mais man gisuma dara. Xanaa man dama amul ndaw.
Ko kay mënta gis, day xale.
Kon xam nga ni xale yi réer nañ jooma.
Non, day xale moo tax.
Jonkan ci suuf war a yër ndaw gi ci biir teg ko ci seetu war a yër ndaw gi ci seetu.
Waaw. Ah. Wax dëgg.
Xam ko xam dara du def loolu.
Ku xam dara du def loolu.
Man ko yow ku la yër loolu?
Waaye ki ko yër loo.
Mu ne ma xale boobu maa ko yenni. Man ko ndaw kenn du ko gis ci seetu. Comme yàqu woo musoo ñam góor demal nga toog. Loo yër ci seetu ba nar a gumba, loo yër ci seetu ba sa bopp bi nar a wattu ci suuf di wër ndaw ñàkk a xam.
Maa la wax lii. Wax dëgg. Ah. Wax dëgg.
Kaay ma wax la nag sunu émission bi tax na xale yëpp woddu.
Kooku xamul moos. Loolu ngay wax.
Lu leer laa la wax. Ña am woon ndaw ñëpp ña ngay kepp, ña jotoon a joxe benn yoon ña ngay tëjiwaat lañ dese.
Déggoo li ma wax. Moo de moo tax ñii di wax dañoo xamul émission bi li muy defaroo ëpp li muy yàq.
Barke Seydina Muhammad.
Émission bi li muy defar ñi ciy defaroo man la leer. Man la leer, man miy jot ay appel di jot ay écho. Yow lum la leer benn leer ma ko fukk. Yow doxalal rek ndax li ngay def ci jàngale rek nga ne.
Jooma xale yi fi ñu toll nii ci lijjantu ndaw gu mittee mitt lañ ne. Ñu jotu woon a yàqu ñëpp a ngi kepp. Ña jotoon a koros ñu mbëkkal leen ci bunt bi tëj nañ la ca des.
Maa la wax li bañ a tëj.
Tëj nañ ndax kan? Ak cause Mbodia Mbaye.
Ndax Mbodja waxtaan maa la ko wax. Mbodja bàyyi la.
Laa ilaaha illallaah.
Loo defa gën loo deful.
Barke Seex Ahmadou Bamba.
Yaa ngi jàngale jàngale bu am solo.
Xale surtout lii ma toj, surtout lii ma toj, surtout lii ma toj ni leen bu leen seen jëkkër jëlatee.
Saa su ne nag duma noppee di ko wax.
Barki dem dafa am xale bu ñu mayee ndeysaan muy bébé Xadi, maa ngi koy ziar baax, sama doom la ñu mayee ko. Maa ngi am ay kóllëre lañ, mu nekk Portugal. Xale bi jëkkër ñëwee war koo jël ba mu defar valise am, ba nga defar valise ba kat moom pour moom day dem tëdd gi dafa neex.
Lu dem raser ko.
Déedéet, ma woo ko ba mu ñëw, man ko defar nga sa valise, sa rabal yi yóbbaale ko, sa sëri weex yi yóbbaale ko, te soo demee bu sa jëkkër sëy ak yow ba daanu na la may loxo nga toog. Mu ne ma daa mbooj man ko waaw loolu xaw ma ko woon de. Man ko na la may loxo nga toog naan ndox nooyi. Xale boobu loolu ko safee
Gis nga.
bi ko jëkkër jëlee ba daanu noonu mu ko waxee noonu la ko defee.
Mbodja yow kooku ngay wax. Man li ma jot ci ay message ñu may wax ne man maanaam am na émission bu ñu doon wax bee passé avant bee passé maanaam bu la sa jëkkër jëlee da nga war a toog ndax mën nga jug di saw sa ndaw dem ca. Am na ñoo xam te ne leen cas boobu da leen dal.
Waaw
Leer na leen ne ñoom masuñoo xam góor te gisuñu seen ndaw ba tey.
waaw waaw, ca saw malaan
Est-ce que demul ci saw boobu? Ñu ne man Mbodja bu nekkoon teel naa génn wala teeloon naa wax di jooy lii du ma dal ndax sama jëkkër respecté wu ma.
wallaay billaay
Foog na ne aw ma fekk na fees naa dell. Ndaw ba amaana looloo ko yóbbu. Moo tax yaa ngi wax lu am solo Mbodja.
loolu ko yóbbu. Parce que buñ la jëlee jànq su mitit bi taree dëgg da ngay saf saw. Bu mittee dëgg ndàq bi suy mitti da ngay mel ni ko safa saw.
Bu yéexee sama nga ko saw.
Safa saw googu nag ah ndaw gi mi ngi attiré wu mi ngi ñëw.
Mën na génn ak moom. Xam nga saw liquide la.
Soo jëlee Douche ba.
Mën na ànd ak moom rek dem.
Doo gis ndaw.
Du leer.
Su la mayee loxo nga toog, soo naanee ndox nooyu tuuti, ndaw gi wàcc.
Dégg naa dëgg.
Tey retour yi bee laa ci am jooma. Xale yi nañuy lëlu, buñ joxee ndaw ba pare nañuy tëddante avant ndaw.